Noo gisee màggal gi nag?
Neex lool, xumb lool, bari jàmm, bëgg sëñ Fallou. Yal nañ fi yàgg ñëw, lépp luñ fi ren ñu ko Yàlla jox. Yal nañu Yàlla ak sëñ Touba teeru ak sëñ Fallou ak sëñ Bassirou ak sëñ Samba. Yàlla ñu bu na yal ñu teeru rek ba àdduna ba àllaxira. Ba toog ba yóbbu ñu ca kii ba kaati ca àjjana ja gën a kowe. Waaw, àjjana ja gën a kowe.
Mama, naa def?
Maa ngi sant Yàlla, sëñ Touba.
Ban xabru nga jëm?
Man maa ngi jëm si bi siyaare ñëpp rek.
Noo gisee màggal gi?
Màggal gi neex la def ak mbégte.
Foo jógee?
Maa ngi jóge ba montagne bëgg ñëpp.
Dakar. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Noo gisee liggéey bi?
Ah, liggéey bi de kii na rek, mais affaire sëñ bi moom ja kii rek, jàpp si rek. Xam nga sëñ bi moom léppam dara séddul woon quoi, moo tax dañuy jàpp si liggéey bi, jàppale ko, jàpp sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa rek leen gëm, mooy yaakaar adduna ak laaxira ak sëñ Tuubaa.
Nan nga tudd?
Man Thierno Sène laa tudd, dëkk Tivaouane.
Jërëjëf.
Waaw.
Ban xabru nga jëm?
Maa ngi jëm xabru si Serigne Saliou.
Noo tudd?
Yéen Mbe Diagne.
Foo jógee?
Man Daaru Teneeful laa jógee.
Noo gisee màggal gi?
Non, màggal gi moom neex na wax dëgg Yàlla, c'est la première fois ma ñëw, mais instant yi moom dootuma ko tardé incha allah.
Ah, moom koy xanaa sant ku baax ki rek, ku tedd ki.
Moom ngeen waaj a siyaare ji nii ci rang bi ngeen nekk nii.
Waaw, incha allah.
Naka màggal gi?
Waaw, màggal gi ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax rek.
Fan ngeen jógee nii yéen?
Ñoo ngi jógee booru Ngaay Mexe. Waaw, lépp non, amuñu benn jafe-jafe ci yoon yi, wax dëgg Yàlla. Serigne Touba taxaw na lépp daal ba lépp yomb na, may nanu paas, jox nu paas ak paase lépp. Waaw, kon daal alhamdulilah rabil alamin lañ wax, alhamdulilah rabil alamin. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokku fan wi ak man gi ak wér gi. Di ñaanal Serigne Sidi Muxtaar Mbàkke tamit, Yàlla yàggal ko fi lool taxawaayam ba lépp loo xëy ne mébét na ko tamit ci liggéey Serigne Touba bi mu àggale ko ci jàmm ak salaam. Wax dëgg Yàlla kontaan na ndax lii moom Serigne Touba rek la, lépp Serigne Touba la.
Ngeen ñëwoon ci siyaara si ci
Waaw, ñëw nañ siyaar si kay.
Naka màggal gi?
Waaw, taw feexal lool, taw feexal lool, waaw.
Maa sonn leen ci yoon wi rek.
Déet, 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 ñun dañoo teel a jóg. Daanaka samedi 3 heures du matin fii la ñu fekk. Donc depuis boobu ñu ngi ci màggal bi rek. Waaw, te fas yéene nañ cee nekk ba bés bi. Waaw, duñ ci jógee mukk. Waaw, jëfee ndigal di woyee ndigal rek. Waaw, amul.
Chaque année moom ngeen du ngeen ñëw fii daal maanaam màggal.
Chaque année duñ mës a raté màggal, incha allah.
Lu ngeen di ñaan ci xam lu ngeen di ñaan sëñ
Sëñ bi de moom, lu ñu defal de moom amuñu fayam. Waaw, damay ñaan rek, waaw, defal ñu jàmm, yokk jàmm si réew bi, yokk mën-mën bi, defal ñu wér-gu-yaram ak gudd fan ak muñum rafet. Waaw, lu si waay indi nag ci yéene, sunu borom fajal la ko, suñu borom fajal ñu aajo yëpp bu mat sëkk. Jërëjëf.
Maa ngi fi. Waaw. Ñun. Waaw. Waaw. Neex rek. Neex rek. Déedéet. Ñun depuis 9 heures ci suba rek. Ñun Joal.
Ñun ñoo ngi jógee Touba Toul. Touba Toul. Waaw. Ñun ñëw nañ barki démb. Barki démb. Waaw. Màggal gi moom neex na trop. Waaw, sëñ Fallou rek.
Naka màggal gi?
Ah, màggal gi moom neex na moom, wax dëgg Yàlla, yëpp yemb na. Lekk yi yemb na, ziar bi baax na, yëpp yemb na. Yàlla leen sëñ Fallou fay.
Amiin.
Bëgg sëñ Fallou, bëgg sëñ Fallou, bëgg sëñ Touba ak képp ku mu àndal. Am naa sëñ Fallou, am naa Xaadim Rasul. Yàlla ma Yàlla may am maam Jaara Buso ci barke sëñ Fallou. Màggal gi moom macha allah, Yàlla nañ ko teew at yu bare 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 ba ñu raam di ñëw. Yoon neex na, dara manqué wu fi. Dem nañ ci, ñëw nañ ci jàmm, Yàlla na Yàlla bu waat ci jàmm. Ñu teew ko at yu bare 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 ci barke sëñ Fallou. Xabru yëpp dugg nañ fi ñaan, fu ñu duggal, fu ñu dugg yëpp yéene ji àgg na. Yàlla nañ ko teew at yu bare bare.
Jërëjëf. Yow na looy wax ci màggal gi?
Ah, xanaa kontaan rek, di leen ñaanal lu ngeen fi def lu ne Yàlla na ko sëñ Touba nangu. Seen liggéey rafet na, kontaan nanu, màggal gi lépp dara manqué wut, siyaare nanu, berndeel nanu, dara manqué wut. Noo ngi koy ñaan rek at mu ne rek Yàlla na bii di ñëw rek Yàlla na dàq bi bu naree. Waaw, yéen noo ngi leen di ñaanal, ñu baax ngeen, di leen ñaanal Yàlla na leen sëñ Touba fay. Seen liggéey rafet na, gis nañ leen, seen taxawaay rafet na.
Noo gisee màggal gi?
Màggal gi sant rek, sant bu baax a baax. Chaque année ñuy gën di sant rek, ndax Serigne Touba moom liggéeyam amul tànk ginnaaw, kanam rek la jëm. Te wax dëgg Yàlla ku gis nit ñi Gis pas-pas bi xam ne Serigne Touba moom la Serigne Saliou waxoon ci ndaw ñi rek, ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax di ko liggéeyal, ndax fii boo xoolee ñi nga gis ñëpp daanaka ay ndaw lan, waaye bëgg Serigne Touba lan gëm di ko liggéeyal chaque année nag di def rek muy gën di yokk.
Fii mooy fan lañ nekk nii?
Aynu Rahmati.
Fi la ñuy joxe ndox mi.
Waaw, ndox mi moom ci ndigalul Serigne Touba la moo ko fi def. Jagleel ko nag Cheikh Ibrahima Sarr, waa kër Cheikh Ibrahima Sarr ñoo ko yor.
Waaw.
Ñooy jëwriñu Aynu.
Waaw.
Ñoo nu fi teg nii ñun ñu koy joxe.
Waaw.
Joxe gi sasuñu ci kenn lenn. Jaayuñu ko. Buñ la duyaloon 1000 barigo 1000 litres itam bu la neexee nga dem, ndax ci boomeelu Sëñ Touba la bokk. Saafara bépp jàngoro nag. Loo ci ñaan suñu borom rek, suñu borom mën na la ko jëlee, ndax fekk na Sëñ Touba ñaan ko suñu borom ba noppi.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaajëf. Waaw, loolu la Sëñ Tuubaa wax ci ndox mi daal, maanaam.
Waaw, lépp loo ci saafara wu rek fekk na suñu borom fàggu ñaan na ko suñu borom ba suñu borom nangul na ko. Dafa am nag loo xam ne lii nit dinañ ni lii ku ko def jariñu, fekk na xëy na yow mi koy def na yaa xamul nañ koy defee wala mat ga. Mat ga nag ci xol lay ne. Gëm. Waaw, maanaam xol dafa am solo lool ci doomu aadama. Looy jariñu rek day fekk sa xol gëm loola ba nga mën caa jariñu na nga xam ne nag lañ ko war a jariñoo. Waaye yaakaar naa ne kuy wut njëriñ rek, yaakaar na Sëñ Tuubaa moo la gën a xam njëriñ ak gën laa xamit la lay jëriñ. Te moom lam fàggu ci suñu borom ngir kuy jëfandikoo ndox mi, boo fekkee jaar nga foofu rek moom alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum, danoo nekk ci waar wi nag moo tax gënu noo mën a.